Booloo leen, fagaru ñaax askan wi, doole leen ngir ñu daan corona virus bi leen. Fagaru mooy li njëkk ngir ñu aar suñu dëkk.
Àdduna tiis na lool, nañu xeex coronavirus.
Asalaamaaleykum mbokku Saafeen, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Tey ñu ngi ci suñu émission bu ñu tuddee Bandiakhile. Bandiakhile nag, bu ngeen ko déggee rek ngeen xam ne ci wàllu actualité la yëngu, ci wàllu yëngu-yëngu jamono la yëngu. Tey ñu ngi invité El Hadj Diouf, ñëpp xam ko ci King Baye Fall, Ibrahima Diouf Oustaz ak Khali Diop nekk artiste comédien. Tey nag ñu bëggoon commencer suñu premier numéro dimanche bu jot ci heure bi ci Gandoul Info. Léegi nag ñu bëggoon tàmbali waxtaan bi ak suñu invité di Oustaz Diouf. Ñu bëggoon laaj rek, dañuy commencer ci wàllu actualité. Oustaz, waaw, dañuy dégg ñu ne feebar bu bees coronavirus, dañuy dégg ñu naan nattu Yàlla la, ñi naan non feebar la bu ñu inventé, et cetera et cetera. Yéen ñi nga xam ne yéen a yëngatu ci wàllu diine bi, est-ce que nattu Yàlla la wala feebar da ngeen jàpp ne nattu Yàlla moo ñu nattoo feebar bi, wala feebar comme feebar yi rek comme paludisme ak sida la? Ñu bëggoon cee xam tuuti.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci invitation bi nga xam ne télé bu màgg bi invité nañu ko, te mooy Gandoul Info TV. Di profité di nuyu ki nga xam ne mooy directeur général bi El Hadj Diouf, waaye nag di la sant bu baax a baax yow mi nga xam ne yaa dirigé jotaay bi, Omar Ndiogu. Di nuyu sama naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, ku ci mel ni grand Xaali, comédien bu mag la macha allah, ak suñu grand El Hadj muy koo xam ne macha allah xam nañ ko comme ni nga ko waxee. Di rafetlu émission bu baax a baax. Su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne mooy question bi nga xam ne moom nga laaj. Feebar bi di coronavirus, comme ni ñu ko xamee, mu nekk feebar boo xam ne dafa bees ci àdduna bi, yàqal ñu bëri, mu bëri wax lool nag ci fa nga xam ne foofu la jógee. Ñi ne américains yi ñoo ko sos, ñi ne déedéet du américains yi, musiba wala balaa bu Yàlla wàcc la. Wala kulli xaal, comme ci wàllu diine la ñuy waxee, pas toujours Yàlla wax na ci alxuraan ne boo demee ci suratul Baqara version 154, Yàlla mu ngi wax ne bismillahi rahmaani rahim, wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat wa bassiri sabirin. Maanaam Yàlla xamoon na ne jamono dana ñëw am ay mbir yoo xam ne day tegu ci kaw jullit ñi, ci mel ni ki feebar wala ay dee wala ñàkk dund. Xam nga tey feebar bi tudd na ko, donc loolu dañu jàppe ne musiba la, loolu balaa la, man moom lañ ko mën a jàppee, parce que yonent bi saasam dafa waxoon ni yi mel ni bu wàccee ci doomu aadama bu ñu wax nit a ko def, donte ne sax mbir moo gis sabab lay bàyyeekoo ci nit, waaye xabaar ba moo ñu leerul. Te Yàlla wax na ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, donc lépp lu ñu wax il faut ñu xam ko. Donc li ñu mën a jàpp mooy ne maanaam musiba la boo xam ne Yàlla moo ko wàcce ci kaw suuf ngir aaya boobu nga xam ne gëm nañ ko ne wax na ne jamono dana ñëw mu wàccee feebar boo xam ne kenn du ko mën a faj sax. Loolu lañ ci mën a waxagum fu mu toll nii ci wàllu mbir bi nga xam ne am na ci wàllu dogal.
Nga def ci biir dëkk bi, ñu bëggoon a xam est-ce que benn politicien moo nekk sa ginnaaw di la financer wala nu mu demee noonu, parce que affaire yi am na doole.
Maa ngi nuyu mbokki àdduna, di nuyu mbokki internet yi, di remercier Gandoul TV Info, di nuyu waale directeur bi jaare ko ci El Hadj Matar Diouf suñu xarit, di nuyu sama naataango oustaz ak xaali. Waaw, li may wax ci àddu ci laaj boobu rek mooy que ne ay doomi Gandoul yu xëyma rek ci tënk ñetti nit ñoo xam ne ñoo sabab mbir moomu. Ku mel ni El Hadj Diouf King Baye Fall bi ngeen di dégg nii moo nekk nii, ak Omar Pico bi ñuy wax Omar Ndiogu Diouf bi ñuy wax Pico. Yëf yi nag ñu ngi ko déparé ci 1560, su ma juumul muy 7800.
7800.
Waaw, ci suñu waxtaan ñun ñaar ñu gëstu ne pour war nañoo mën a def ay point de lavage. Ñu doon ko foowe noonu, ma ne ko war nañu mën a def ay point de lavage ci biir dëkk bi, sensibiliser nit ñi pour ñu wax leen Feebar bi lëmbe àdduna, parce que feebar bi ñoom nit ñu koy tënkee ne loolu moo ko fi mën a jële mooy ñetti mbir: benn, set; ñaar, wàññi saafonte bi; ñeent, bàyyi demlante bi ba ci kanam. Ma ne ko comme yooyu la, nañu tënk ci bi njëkk. Bi njëkk bi mooy nañu fexe waa Gandoune set. Mu ne ma nan lañ koy defee? Ma ne ko su ma wàccee ngoon dinaa essayer benn affaire boo xam ne bu ci nit ñi apprécier, ñu tas ko ci biir dëkk bi. Ca laa xëy créer benn bidon, def robinet lavage, installé ko point bu fële, nit ñi raxasu. Waaw, mooy bi nekk ci wetu boobu, mooy premier bidon bi ñu njëkk a def en test lañ ko doon def. Ñu gis ay notable ci dëkk bi ku mel ni ñoom imam, ñoom Babacar Diouf, ñu jaar ci apprécier, di ko photo, di ko vidéo. Ma woo ko ci sens ne ko acte bi de jàll na. Mu ne ma kon dinaa jënd ay madaar, ay détergent, affaire bi mu law. Ci la ñu wutaat ay yeneen butéel, def ko ay point de lavage, def ko ci dëkk bi. Bu loolu weesoo nag, comme ni nga wax, ndax politiciens yi dugal nañ ci leen, gisaguñ ci benn politicien bu ñu àddu. Su ma la bëggee leeralal tamit, naa wax ne am na benn politicien boo xam ne dañu yàgg jëflante ak moom, muy suñu xarit di Fatou Ndione Ciki. Kooku présidence la ne, suñu xarit la. Waaw, moo fi ñëwoon fan yële seet si, waaw, seet si ñu andi ñu, parce que kooku bi mu déggee acte bi ci yenn médias yi, daf ma woo automatiquement, mu ne ma man de xaw ma woon sax ne yow am na di nga xalaat lu sut suñu njorto, ba dinaa daw ñëw seet si la ci ni mu gën a gaawee. Kooku daal ñëw na seet si ñu, mais leneen li ci weesu, jeunes yooyu ma la wax ñoo faq seen doole jàppale ko dëkk bi. Kër gu ne ñu dugal fa kees eau de javel ak yenn xeet yi. En plus ñu wutaat, bu ñu demee ci chef de village, waxtaan nañu ak moom tamit, xamal ko ne lii yemul ne dañ koy teg fii, mu jox ñu ordre pour ñu def qualité boo xam ne service d'hygiène la, mooy ñuy contrôler bidon yi ndax am na ndox wala set na. Waaw, ñoom ñu ngi ci liggéey boobu di ko def, mais nag ba fu mu leen ni amul benn politicien bu ñu ci woo. Kontaan ci laajte boobu sax, parce que bëggoon naa ni ni mel àdduna yëpp xam ko, ndax d'après acte bi buñ ko defaree, politiciens yi nag ñu du ma la nëbbu, ñu bëri contacté nañ ma d'après Fatou Ndione, ñu bëri contacté nañ ma. Soo ma baalee tuuti sax ma situé, mais bu dee mën naa ko, parce que waaw, voilà, comme ku mel ni Secka Ndour sans frontière woo na ma, waxtaan nañu diir bu yàgg, boole na ma ak ay njabootam, waxtaan nañu ak diir bu yàgg. Mais ca kaw la ñu wax, dañ leen xamaloon ne du politique la ñu visé, visé wuñu politique. Parce que man su ma la nëbbul sama bopp, am na parti boo xam ne daan naa liggéey ak moom, te parti boobu woowu ma ko ci yëf yi. Dafa am lu ñuy xeex te àdduna di ko xeex. Boo ñëwee pour def social pour ñu xeex loolu, tàllal nañ la sa loxo. Bu ëllëgee bu taxawee ne wàllu politique la, parce que jeunes yi ci bokk, mënuma la ne jeunes yooyu yëpp ci benn parti lañ ne. Parce que après ci la ñu wax ne nañu comme que mouvement bi mouvement boo xam ne dañ ko débuté woon te amul woon, amul parrain, amul marraine, figuré wul ci dara, nañu def benn genre réunion, wut bureau, ñu délégué lu mat ñaar wala ñett, ñu dem fekk ko ca bureau am ca Diass. D'après loolu, xam nga loo gis début bi day xaw a metti, dajale nañ nit ñi sax ne kaay leen ñu def réunion, mais après ñu soofantal ko, parce que début bi xamuñu ñun lu ñu visé. Parce que ñun bu may taxaw, man taxawuma mouvement dugal sama poche, dama taxaw mouvement ànd taxawu sa gox, comme que sa gox la. Te ñi ku ci nekk patriote bu nekk, li ngay ndamoo mooy que ne sa gox naw la. Te ñun dañoo taxaw tamit pour liggéey suñu gox, parce que bi ma koy dugg sax am na ñu jotoon dugal intérêt personnel wu fu mu ne nii kay politicien bu ñu la duggee sa affaire dina baax, mais dama ko tege ci suuf, parce que man visé ma ci, maa ngi xëy macha Allah di wàcc, lépp lu ma am politicien may ma ko, maa ko may sama bopp. Kon su ma jëlee sama xaalis di ko delluwaat ci biir dëkk bi, amul politicien bu ma yaakaar, mais ku ñu fekk si ci ndimbal bi pour suñu gox dem te pare nañ pour jàppale la. Kooku daal laa xam ne woo na ma, waxtaan nañu, jox na ma rendez-vous ci ginnaaw bi. Dafa am soxna, xam naa mu ngi ci yeneen affaire, moo tax mu xaw a tegandi affaire bi. Voilà, mais kooku daal déggoo nañu et puis pare naa pour wuyu ko daal kooku, voilà.
Yéen a ngi suivre seen émission. Nan la war a.
Xam nga sànq ci biir waxu Grand Hélas dafa ne feebar bi dafa am ñett ñu ci tere, maanaam wala boog dañ ko santaane ñett, mooy maanaam nit ki set ak mu toog ci këram ak bañ a saafonte. Te yaakaar naa ne Imam Saliou Fall sama nijaay boobu waxoon na ci keroog. Xam nga dafa mel ni Yàlla dañu woon boppam rek, parce que lépp loo xam ne islam daf ko aaye woon moom la gaa yi tere tey. Te avant corona bi mën naa wax ni melul nii. Nañ njëkkee ci set. Xam nga set dafa bokk ci li nga xam ne mooy mandargay islam.
Ndax yonent bi dafa wax ne an nadafatu min al iman, maanaam bokk na ci mandarga yi nga xam ne dañ ciy xamee jullit, maanaam nga set. Xam nga sànq boo ñëwee ci plateau bi dama ne macha Allah, Gandoul TV seen plateau bi nice na yi comme Tidiane. Xam nga loolu wax naa ko sànq. Donc islam wax na ci set, an nadafatu min al iman. Même sax boo xoolee ci yeneen wax yi nga xam ne kilifa yi wax nañ ko di nurule, maanaam di wane seen nit, dañ cee wax ne dañoo war a mel ni malaaka yi wala mel ni ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi. Ndax Yàlla dafa waxoon ne siimaahum fi wujuhi min athari sujud. Jullit ñaak saxaaba yaak ñu ànd yonent bi sallam, boo leen bëggee xàmmee da ngay xool seen jëy. Am na ñoo xam ne ñu am jullikaay, maanaam leer bi day ne ci ñoom. Kon nit ki bokk na ci maanaam mandarga yi ñu ko xàmmee mu set ne kii nit la. Waaye itam li nga xam ne mooy toog ci kër yi, Yàlla wax na ko surtout maa ci jigéen ñi sax, dafa wax ne wala tabarruj na tabarrujal jahilatil ula. Avant lii dañuy gis ne jigéen dañuy dox di dem di daje góor ñi di saafuwante. Te boo xoolee dox yi bëri yooyu ci islam sax laa wax, islam day teree jigéen di dox dox boo xam ne amul solo. Te yaakaar naa Sénégal bëri na fi dox yoo xam ne jigéen ñee koy gën di dox, amul solo, dem xew ak dem nangam lépp arrêté. Xam nga loolu yaakaar naa islam wax na ko. Itam bu ñëwee ci li nga xam ne mooy saafuwante, xoolal li gën a garaaw tubaab yi, li gën a garaaw ci Europe li ma suivre mooy dangay gis koo xam ne boo ko jabaram lal sax teg barrage, gis naa ko sama bët man. Kon laa taqrabu zina day ñëw. Dangay gis koo xam ne da ngay toog ak moom, seq ak moom dara, takk koo ko defoo dara, nga jege ko def ak loo xam ne kenn ñi ko wax ci plateau bi. Waaye nag Yàlla wax na ko wala taqrabu zina. Kon xoolal ñett yi nga xam ne feebar bi tere na ko, ñu xool islam avant wax na ko ci alxuraan bi ci ay saar yu wuute ak ay version yu wuute. Donc mën naa wax ni loolu noonu dafa wuy si islam, maanaam lii dafa wuy si islam ci li nga xam ne daf ko tere woon bu njëkk. Kon donc mën naa wax ni maa ngi ñaan corona bi jigi fi, waaye maa ngi ñaan lii des fi, xew yi bañ a amati seen mbumbaay yooyu, folklore yooyu. Waaw, mu ngi noonu, waaw, c'est ça, mu ngi noonu gaaw ñëpp, ndax soxna yi dañ koy bëgg ñu ci mel ni ñun. Xam nga célibataire moom dañ daan wàcce di kii, mais sax ñoom dañ teel a ñëw. Voilà, mu ngi noonu, c'est ça. Kon donc mën naa wax ne tey l'islam tey gën naa gis boppam tey ci corona bi, parce que gis nañ suñu bopp, rawatina ci wàllu religion bi, wàllu diine bi. Waaw, incha Allah, waaw.
Léegi damay continuer ak yow ba léegi.
Waaw.
Ci biir jàkk am na benn jàkk boo xam ne boo fa demee, ñu ngi fay julli.
Waaw.
Mais bu ñu commencé julli rek, dafa am ko naan nañu mayante espace. Te dama jàppoon ne julli yi bu ñuy julli ci mbooloo, dañu war a seere wante.
Waaw.
Mooy tànk ak tànk, mbëgg ak mbëgg. Mais dañ lay wax mayante, nañu mayante espace. Est-ce que loolu diine lan lañ ci wax?
Xam nga wàllu julli buñ ci duggee rek wax espace, dañuy wax espace bi lan moo ko sabab avant tout. Maanaam nit di julli nga taxaw ci wetam, ñu ne la nañ sësante baaraam yi, loolu du farata, sunna la. Ndax yenn saa yi xam nga Sénégal, suñu Sénégal gii li ko yàq fa toujours mooy xàmmewuñu arab ak alxuraan. Bu ma bindoon fii sama tur sax ñu ne alxuraan la bind. Yaa ngi comprendre? Loolu du farata, maanaam tànk yi sësaloo ci julli du farata, sunna la, yonte bee ko santaane. Donc bu fekkente ne defuñ ko ci julli, wàññiwul julli, yàqul julli, ndax nekkul ci loo xam ne farata la wala lenn loo xam ne boo ko def julli wàññeeku na. Mu ngi aha
Bu ñuy julli mbooloo di seere
ci laa ñëw, ci laa
Yàlla day wàccee yërmande.
Ci laa ñëw. Xam nga Yàlla day wàcc yërmande, ndax dañuy wax ne bu fekkente ne maanaam seerewul, seytaan dafay dugg. Yaa ngi comprendre? Donc ñàkk seere boobu lan moo ko waral? Feebar bi tax islam day wax ne laa darara wala diraara. Boo jàngee xam-xam bu ñuy wax usul, gaa yi nga xam ne ñooy wax ci wàllu islamologue yi, ñoom dañuy wax ne ad daruraat tubixul maxduraat. Gis nga li mënta ñàkk dafay am. Kon donc 1 mètre boobu ànd naa ci. Xam na toog sa kër sa ànd naa ci bañ julli jàkk ca. Xam nga lu tax? Ndax ngant yi nga, waaw, ngant yi nga xam ne ñooy ter nit dem jullee jàkk wala def leneen, feebar da cee bokk. Comme ni ko Oustaz Alioune Sall waxee, almaradu mooy feebar. Kon donc toog sa kër ba ñu jullee jàkk ca, da nga ci am tuyaaba sax, ndax islam moo la ko sant.
Artiste Sénégal yi.
Waaw.
Est-ce que yow yaa ngi jéem a am contact ak ñoo am ñoo xam ne maanaam am nañ ko?
Waaw.
Te boo sañoon nga àgg foofu, est-ce que yaa ngi jéem a am contact ak ñoom wala da nga toog rek di leen imiter ci suuf?
Waaw, sa question bi maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Boo xoolee nit ki, lépp looy def dañ ci jiitale fulla ak fayda, te loo ci def tamit looy ci bu jiitale réussite pour nga réussite, te lépp looy def def ko ndànk-ndànk. Man daal maa ngi tàmbali ndànk rek, di tàmbali bismillahi rahmaan, te yaakaar naa ni dinaa mujjee ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñàkku ci nag, mais nit ki mbalaay di ngay dem feneen, njëkkal ci sa gox quoi. Man ci samay gox yi lay njëkkee di won nit ñi ne lii mooy sama talent. Mais ñàkku ci nag, am na ñeneen ñoo xam ne maa ngi communiquer ak ñoom ci au niveau du Sénégal.
Ñàkk ci, mais très bientôt xam nga xëy na dinaa ci mën a dem foofu quoi.
Avant que ñuy àgg ci dernière rubrique bi, message bi nga bëgg a jàllale pour la jeunesse.
Rafetluwaat ci jeetaay bi, message bi may jàllale ci ndaw yi, ndawu Gandoune ak ndawu Saafeen yëpp ak ndawu àdduna. Ndaw amatul, waaw, ndaw amatul, maanaam ndaw waxi olof la woon rek, maanaam ku ñu yebal, waaw, ku ñu yónni, ñun ñoo ko jël tënkee ko masalan ci tuut tànk yi, mais ndaw amatul. Kon boo ma nee ndaw àdduna, maanaam ñun ñëpp ay yónnente lañ. Waxoon naa la ko keroog ci suñu benn waxtaan, en tant que ñu ñu yónni, waaw, askan bi ñu yónni, ñun ñoo yónni tamit suñu bopp. Maa ngi leen di fàttaliwaat, di fàttali sama bopp rek ne lii yàggul, ñoo ko fi mën a jële, que ñun ñu ànd benn comme niñ ko waxee, ñu des ci kër yi ba ci kanam, moytu yenn tere yi ñu nga xam ne tere nañu ko. Parce que dama gis fii sax li ma daan gis Dakar lay gis ci tundu Saafeen léegi, ay jeunes yi foowe ay gendarmerie. Damay toog ba sama buntu kër ba 22 heures, affaire yooyu. Mais imagine toi, gendarme bala warul la gën a bëgg sa bopp quoi. Ñu yebal nit ne demal nga sàmmi diw, nit ku ne war na bañ loolu. Yow yaa war a njëkk a sàmm sa bopp. Même gendarme bi bu ñëwee fekk leen ci biti, dafa war a romb yéen ñii ngeen, yéen ñi ñu nekk ci gox bi, ñu fat xale yi ci biir kër yi, parce que loolu la ñuy wax. Parce que dama toog keroog ma xalaat ne maanaam feebar bi nekkul ne waxuñ la ne boo laalee xar bi wala nga laal xaj bi, ngeen baal ma ci kar, wala nga laal muus bi mu laal la, benn luy naaw la, ñu ne la bul génn 20 heures. Est-ce que du nit ñi doon dox ci guddi gi ñoo ko doon baare? Moytul 20 heures nga tëju nga génn, boo ko wanee andi ko lor sa njaboot, loraale say askan, tardeel sa bopp. Nañu toog ci kër yi, régler suñu bopp, lii yàggul, après ñu delluwaat ci yeneen activité. Nde lépp loo mën a am ci àdduna te amoo ko ci wérgu yaram, doo ci bokk. Ma daanelee que ne mouvement ànd taxawu sa Gandoune formé nañu bureau, ñu ngi liggéey ci suuf. Mouvement bi nag amul frontière, parce que dañoo waxoon si am nañu ndaw yi ñu yónni woon pour ñu demal ñu ci yenn gox yi ci suñu naataango comme Gandoune Diop, Gandoune Ciss, ñu àggee leen ko. Waaw, parce que am na coordinateur comme ñu mel ni Abdoulaye Diouf, secrétaire Amadou Ismaïla Ciss ak ñoom Moussa, voilà, ak sama présidente bi Awa Diouf mi nga xam ne comme tamit, waaw, Mame Daba la Lion la. Kooku damay ne moom femme jigéen, man dama xaw moon sax qualité am ne toll na foofu ci jigéenu xale yi ci Gandoune, parce que mouvement bi mu ko yëgee, moom moo bi mu gisee statut yi ñu def ko, moo njëkk a woote téléphone ne moom partante la. Te yemu man yemul rek ne man damaa bokk, dafa bokk def dooleem wan ñu benn yoon. Kon kooku bokk na ci xale yi nga xam ne xale yu ma naw la ci dëkk bi. Moom nag moom mooy présidente bi. Et puis ku bëgg a bokk tamit ci xale yi war ngaa mën a àgg ci moom, ñu àggee la. Mouvement bi daal commencé na liggéey, gaa yaa ngi ñuy woo, partenaires yaa ngi ñuy woo, parce que am na ki ma woo keroog, kooku bëgguma wax turam parce que jëflanteeguñu, mais moom waxul ci cadre sensibilisation pour lutte contre Covid 19, dafa wax ci cadre aide alimentaire. Yéen a gën a jàng, su ma juumut, dafa ne comme weeru koor baa ngi jub, dinañu jëflanteeg yéen ci wàllu dund. Bu dee kër gu ne ñu dugal fa benn kilo suukar, ñu ngi koy liggéey. Te mouvement bi moo taxaw lool, parce que dama ne mouvement bi jiitalul intérêt boppam. Mouvement bi ñi ko sos, ku ci nekk yaa ngi xëy, macha Allah, yaay fajal sa bopp soxla. Voilà, kon kooku ñu ngi koy déglu fii ak ay fan yi, lépp lu ci rusandi daal dinañ ko teg ci loxo imam wala ñu teg ko ci loxo chef de village. Voilà, ma leen di ñaaxaat tamit, xale yi nañ toog seen kër, comme loolu la ñuy wax, nañ toog seen kër. Jërëjëf.
Damay fekk si grand El Hadj ci li mu wax, dama koy sant quoi, di ko gërëm ci acte bu rafet bu mu def, ndax initiative bu rafet la. Toog ci sa dëkk, nekk koo xam ne jeune nga, gis li nga xam ne dafay jëmale sa dëkk kanam, nga ciy dox, nga boole ci ndaw yoo xam ne macha Allah, loolu leen tuy bëgg sax, ndaxte arab day wax ni al wiqaayatu xayru min al ilaaj, maanaam wolof di wax ne fagaru moo gën faju. C'est-à-dire li am na solo, maanaam feebar bi àggul Gandoul, àggul village yi, mais mu ngi def ay mbir yoo xam ne maanaam mu ngi dox ci diggante ak feebar bi, mu nekk lu am solo. Maanaam imam apprécié na ak ñeneen notable yoo xam ne ay kilifa lañ ci dëkk bi, te dañuy wax ne ab xale moom bu taxawee def loo xam ne mag ñi dañ ko bëgg rek, loolu lu baax la. Donc ñun ñëpp pare nañ. Kon boog si c'est vous, je m'engage, man pare naa pour ànd ak ñoom. Alors ci li nga xamante ne si moom la ñuy sóobu. Donc dinaa wax benn message boo xam ne bu am solo la, surtout ci wàllu ci gars yi nga xam ne ñooy comédie. C'est-à-dire xam nga stress baaxul, fi mu toll nii ñëpp a ñëpp a tiit. Yéen di saasam dafa waxoon ci benn xadis ne nañ bàyyi wax joo xam ne day retaan loo doomu aadama, donte kaf la, waaye xadis ba wérul.
Wérul mooy ne ña wax ne wérul ñoo gën a bëri ña wax ne wér na. Te xam ngeen ne xadis dafa am ay degré. Xadis nit dana ko wax fekk dañoo bëgg tiital nit ñi rek, nit wax ko fekk dañoo bëgg nangam, mais xadis booba ña gën a bëri dañoo wax ne wérul. Kon xaali fekk ñu toog ñuy jooy ñuy nangam wax benn affaire ñu ree rek la ci am tuyaaba. Waaw, ndax dañu wax ne tabassumuka fii wajhi axiika sadaqatun. Kii bu ñu fekk ñu toog tiit jékki-jékki def benn affaire ñu ree da ciy am tuyaaba. Ah, gars yi may déglu di ma gis ci télévision bi, oustaz yi xam ne dëgg la. Kon donc ñu ngi koy encouragé ci loolu, ci wàllu boobu noonu. Donc yaakaar naa loolu laa ci mënoon a wax ci wàllu kii, encouragé gars yi daal ci wàllu boobu noonu. Ah, incha Allah.
Le nombre de nouveaux cas de coronavirus a considérablement augmenté. 97 personnes sont décédées, ce qui constitue le bilan le plus lourd en une journée.
Bolole bolole fagaru ñaax askan wi doole leen gi ñu daan corona virus bi leen fagaru mooy li njëkk gi ñu aar suñu dëkk.